Mbégte mu am solo ci ñun. Comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, ñuy ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Tey ji également ñu fas yéene àndaat ak yéen faram fàcc benn ponk ci li xew ci penc mi jamono ji ak ay bés yu ñu génn. Mu nekk jotaay boo xam ni daanaka yéen a ngi koy commencé di miin ci plateforme bi, ñu ciy ànd ak suñ jëwrin, suñ wëllëre, suñ xarit également di Serigne Modou Asta Mbacké. Tey ji également mu nekkaat mbégte mu am solo am solo ci man, mu dalalaat ko ci li nga xam ne mooy Sénégal 7 ak sénégal7.com, fas yéene sikkat waxtaan ak moom ci kàddu gu am solo gi nga xam ni dina faral di ma ko dégtal, di leen ko jox également ngeen di gis seen bopp bu baax a baax. Balaa may door jotaay bi dama ak moom ci yaatal mbir mi, dama koy bàyyi directement mu nuyoo ak mbokk internet yi. Sëñ bi, nuyu naa la, ziar la, bàyyi leen noonu mbokk yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mamadou Bassir. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu siyaar technicien bi ci technique bi. Di nuyu siyaar mboolem koo xam ne mi ngi topp ci Sénégal 7. Te nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu nag sunu benn wolore bu ñuy wax Lay Njaay. Lay Njaay ci Italie. Lu ñu def rek da koy topp. Di nuyu itam mboolem ñu ne bitim réew. Ci circonstance yu jafe yi ñuy dégloo. Yu jafe yi mooy dangay gis koo xam ne day liggéey wàcc, ndeysaan, war a nelaw. Taal YouTube am rek. Nee naa xool ndax sëñ bi wax na waxut. Su jekkee gis émission bi, heure ba lay jekk xool yi ba xam lu bees la. Su dee lu bees la, mu fanaanoo koo déglu ba xaw ko yàq ay nelawam. Àq jooju moom ñu ngi leen koy jégalu. Gis ci koo xam ne itam, surtout ci wetu Amérique gi, waxtu woo xam ne ñu waxtu liggéey la, wala que ñoom ñu mën a jël sax seeni temps pour seetaan ko, mais dañu jël ay AirPod def seen nopp, jël seen portable connect def seen poste. Loolu nag du loo xam ni dañ koy jox considération ni maanaam da ngeen a bëgg lu da ngeen a bëgg déglu di déglu. Loolu bëgg seen réew rek la, parce que seen réew la ñuy waxtaane, te loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, dañ ne xubbul watan minal iman, malgré du wax yonte bi, waaye nit ñu baax ñëpp dëggal nañ ko, nee nañ du waxam. Waaye nee nañ wax la joo xam ne rafet na. Nee na bëgg réew dafa bokk ci ngëm Yàlla. Yonte bi alayhi salaatu wasalaam am na benn bis boo xam ne mi ngi nekkoon Makkatal Mukarram. Makkatal Mukarram fa la dëkk, fa la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee, fa la defee lépp. Ba benn jamono, ndeysaan, gaa yi exil ko. Gaa yi daal di ko exil ko. Wayam kuroo naxtilaaran saakata bu umo wayam kurullaha itmaaman li zullihimi, comme ni ko Seex Seydi El Hadji Malick Sy radiyallaahu taala alayhi waxee. Ma ne ñoom waxtu ne ñu ngi koy fexeel, waaye nee na fekk seen fexee rek ci waru waru rek la jëm daan. Loolu sax seen habitude la effectivement, waaye Yàlla neen bi ni pexe Yàllaa ngi fexe dara, Yàlla pexem Yàlla moom ci fenn lay mujj, mooy toroxal leen. Bu ne ba Madinatu Munawwara, dafa wax ne Yàlla génn nga ma dëkk bi ma gën a bëgg, yóbbu ma ci yow dëkk bi nga gën a bëgg yow. Mooy man Makka laa bëgg, jëlee nga ma fa ci sa pexe ak pexem sa ak pexem yéefar yooyu, dégg nga. Waaye man fii laa gën, fee laa gën a bëgg, maa ngi Madina nag. Nga dégg mu ne la waqaala habib ilayna rabbi taybatana ko hubbi makkata ummi rahim war rahimi. Yàlla fexeel ba mu bëgg Madina gi nag, parce que bëgg naa fee toog ndax yaa ma fi toogloo. Waaye Makka laa bëgg, waaye maa ngi bëgg rek. Léegi nag ci loolu génn ngeen xam nañ ne li wolof naan picc nga ca kaw waaye xel maa nga ci suuf, mooy bayit boobu Alxaaji Malick Si di wax. Kon loolu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp
daal. Waaw, ñun tamit ñu lay nuyu bu baax a baax, sëñ bi, di la dalal ci plateau bi. Ni ma koy waxee rek, man moom wax dëgg Yàlla mbégte mu am solo ci man may ànd ak yow ci jotaay bi, mu nekk lu ma naw bu baax a baax. Alors sëñ bi, tey ponk bi ñaari pàcc lay nekk. Dañ waxtaane li jëm ci dëkk bi di Sénégal, li xew ci penc bi, ñu jëm ci yaatal sa xam-xam bu am solo. Également Yàlla def ngay ñaanal sa askanu Sénégal wala sax bitim réew, dinañ ko yaatal lépp loo xam ne xañ na ci, incha Allah. Mais tey bala ñoo démarrer suñu débat bi, dama bëgg ñu def benn parenthèse ci benn mbir. Ndax boobaak léegi def na 15 fan wala lu ko ëpp, wala 20 fan sax. Moom njiitu jawriñ di Ousmane Sonko dafa amaloon benn sortie boo xam ne amoon na ci ay xale. Foofu mu yëkkati fa ay kàddu, sëñ bi, wax ci daara ji. Xam naa ni tey li tubaab di wax habilité, maanaam mën ngaa am sañ-sañu wax, yëkkat sa kàddu jëm lu jëm ci daara yi. Ousmane Sonko nee na woon daara yi Sénégal léegi gis nañ que ni surtout yalwaan bi sax la gën a figé wu. Mu ne yalwaan bi dafa bari ci dëkk bi. Léegi sax dem nañ ba xale yi yalwaan dañu am ay écran mobile yi nga xam ci la ni transféré xaalis. Tout ça léegi maam opérateur yi nga xam ne ci nga jaare di envoyé sëriñ bi xaalis di xale yi di yalwaane noonu ci mbedd. Mu ne lu ni mel nag état dina ci jóg, jël ci responsabilité, teg ca la war. Alors boo déggee kàddu googu ñu jëmale ko ci daara yi, xam ne yàgg na ci taarixu Sénégal ñu gis yalwaan ak taalib bi xëy di yalwaan, tout ça, nan la ko gisee?
Waaw, xam nga Alxuraan dafa wax ne loolu moom dafa wax ne wa yasaluunaka ani sil xarani qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Yaa ne yonent bi, gaa ñi lay laaj kay sil xarani, waaye dinaa leen ko jàngal. Question bii nii, man bu dee am na ñu koy laaj ci réew mi, ci man moom laa, ci man ci ñooñu laa bokk. Parce que koo xam ne la produit wu maanaam doomu xam nga xati.
Doomu daara.
Man doomu daara la, mais jëmmi yalwaan. Man produit wu yalwaan laa man. Man produit wu yalwaan laa. Te man Tuubaa ga ma dëkk, ko xam man sama baay, war nga xam ne mënoon na maa ñàkk yalwaan. Mënoon na maa ñàkk yalwaan. Sëñ Seex Baara Xureja Ku mu jur bu la neexee man nga bañ yelwaan. Xam nga la baax, ndax doo yendu fi barab ci Sénégal wala bitim réew fu ku ko yaakaarul nekk. Xam nga la baax. Kon nu noonu, waaye bu weesoo loolu lépp sax, sant wi dafa ànd ak teraanga joo xam ne Yàlla rek moo ko xam nu mu toll. Muy sant Mbàkke. Kon man mënoon na maa ñàkk yelwaan.
Dëgg la.
Après ànd ak loolu lépp nag dama ko def.
Yalwaan nga.
Waaw, dama ko def. Maa yalwaan. Maa yalwaan añ, yalwaan reer, yalwaan ndekki. Te après bu démb doon tey ñu teg fi njàng yi tegaat ko fi, ma dem ŋàbbaat pat ba di yalwaan di dem di jàngiwaat. Waaw, maanaam def naa ko ba pare te rëccuwuma ko, te bu démb doon tey ma defaat ko. Dugalaat naa ci samay doom, def nañu ko te ñu ngi ci seen 10 at te mokkal nañu alxuraan. Ren ji seen jumaay maam ñoo ci doon naafila. Dégg nga lool? Waaw, dégg nga lool?
Dafa mel ni d'accord kon ak posture bi.
Déedéet, par exemple, nit ñi dañu war a def benn tafarruqaatu bayna al umur, maanaam mbir yi ñu koy distinguer, ñu koy distinguer. Am yalwaan. Xam nga suñ état bi di état bu Sénégal, ñu ko tabaxee ba pare dañu ne ku jàng alxuraan képp yam ci di doomu daara, sa yoon nekkul ci da état, mënoo koo jiite.
Loolu dëgg la.
Mënoo doon jiitum réew. Mënoo ñëw liggéeyal, mënoo ñoo defal dara, mënoo ñoo jariñ dara, réewuñ la dara itam. Loolu la état wax.
Moo sa place ci administration la wax.
Ah waaw.
Ci gàttal.
Waaw, loolu la wax. Laïcité bi moom loolu la wax. Langue yi nga xam ne xam-xam yi ñuy reconnaître ku mën a liggéey ci état yi, dañ na loolu yow sa yoon néew ci. Dañ ne itam yow jàngoo. Man dama dajale ma ak nit ci autoroute mu mbëkk sama oto, ma génn di waxtaan ak moom ci xam naa accent bu ñu may wax français, accent bu ñàkk normal bi, mu automatiquement mu xam ne man jàngu may français. Mu ne ma yow ñàkk a jàng tax ngay waxee nii. Xam nga ku jàngut la ma considéré. Te effectivement loolu la état jàpp. Loolu nag li ko def mooy jëmmi état, maam jëmmi tubaab bi bi ñu fi ñëw, dañu fekk sa loolu ñuy wax ahlul quraan yi, maam niti diine yi. Dañoo yor benn état boo xam ne ni ñu ko doon doxalee mooy, te booba nag néew nañu doole, mais amuñu sax état yu structuré comme suñu état yi. Avant état silféri di ñëw. Avant état silféri di ñëw ak avant état franc-maçon yi di ñëw. Dañu fekk nga xoolee Alaaji Maalik Si daan bind lettre di jox tubaab bi. Gis nga benn lettre bu mu bind bu dul arab, mosu leen bind wolof. Arab la leen bind. Kon boobu yoroon na administration arabe moom Alaaji Maalik Si.
Dëgg la.
Seexul Xadim da daan bind arab di jox tubaab bi. Yoroon na kon ma amoon na administration, maanaam li ko wër lépp ci arab la ko daan administré. Xam nga administration du état rek mooy administration de. Fii de Sénégal certes gis am na administration.
Dëgg la.
Xam nga baax. Administration mépp mbooloo mu doom muy dox mu ne am nañu ko. Léegi nag ñoom bi ñu dikkee ñu tubaab bi dañu faagaagal xeex ak sëriñ si ñëw ñu egsi leen ñii ñu rey leen. Xam nga transformé ay jàngkati tubaab yoo xam ne dañ leen ne bu ngeen bëggee teraanga ñëw leen jàng si tubaab. Ndax xam nga ne jëmmi diplôme bi ñuy wax entrée en sixième, am na nu mu tuddoon bu njëkk, fàtte naa ko. Diplôme boobu boo ko masaa am dañ lay jox liggéey bu baax, jox la fonction bu baax, solo la yére yu rafet, jox la oto ngay ñëw seen dëkk ngir xale yi mën a dugg jàng français.
Ah.
Yaa ngi dégg, te tey yéen a ngi am ay doctorat du ngeen liggéey. Te yéen a ngi am ay master du ngeen liggéey. Loolu tubaab bi dañ ko doon def ngir nit ñi jàng si. Léegi nag après ñu ne ñi nangut a jàng, ñi nangut a jàng si tubaab, ñoom ñu stigmatiser leen ba max leen feggal leen. Léegi ñoom amuñ benn pexe parce que administration bi fi nekkoon, Thierno Souleymane Baal administré ko, Cheikh Ahmadou Bamba administré ko, Cheikh Omar Foutiyou Tall administré ko, et cetera et cetera. Administration boobu ñu dajji ko teg ne léegi nit ñi des nag ne ñoom mënuñoo ñàkk jàng lu dul seen diine. Ah, tubaab bi ak école silféer yi fexe ba séparé leen, ñoom amuñ benn pexe mu dul ñoom ñu ne kon léegi nañ def nen nañuy bay di dundee. Léegi nag ci biir bay dundee googu et sëriñ bi ci misaal Mam Maaram moom ba muy jàng fa mu doon jàngee ay tool la amoon moom fa daara jëm demoon dañ ko faa daggal suuf muy bay ca la muy bay ca lay jox sëriñ bi addee ci lay dund. Xam nga ne baax moom ci lay bay ci lay dund. Ñu bari si ñu fi daan jàng noonu lañu daan def seen yi. Tey fu mel ne daal daaree sëñ Mor Diop, ba fa demee sëñ Mor Diop actuellement, yàlla na ko yàlla doolu leer, ka fa nekk sëñ Ahmadou Xëy, sëñ Ahmadou maanaam xëri moo fa ne. Ahmadou Xëri boobu moom ameelu la añ, ameelu la reer, ameelu la ndekki. Xam nga lu mu la ameel? Boo yeewoo ginnaaw, boo yeewoo suba teel dana la jox dars, boo 1 heure jotee dana la jox dars. Bu dars mooy leçon, dana la jox leçon. Waaw, dégg nga. Boo ginnaaw takkusaan dana la jox leçon. Waaye waxtu añ wala waxtu reer moom la ameel amul. Léegi nag yow yaay débrouiller pour am ko. Benn ndar-ndar bi di la sarax ab bool, wala yow nga gàdd bool dugg ci kër yi. Ci lii ci la ay boroomi xam-xam jàng ba nekk ay cadre. Ci lii nii ci la ñuy jàng ba ndax li alxuraan naan maa nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum fil hayaati dunya, ñun ñoo jël dund yi ñu séparé ko.
Wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattaxisa ba'duhum ba'dan suxriyan wa rahmatu rabbika xayrun mimmaa yajma'uun. Par exemple mu ne maanaam ñii am luñ dundee, ñii ñàkk luñ dundee, ñii yor luñ dundee, ñii yoruñ luñ dundee, ñii sax jël embauché ñii, ñii sax def ñii ay bon, ñii def ay mbindaan, ñi neen maa ko def, neen maa ko bëggee noonu. Alxuraan ne man maa ko bëggee noonu, nee na man maa ko séddale noonu, te loolu nu man loolu damaa neex. Xam nga baax. Ñii sax nee na maa leen joxul dara far.
D'accord.
Dégg nga, léegi nag loolu boo déggee, léegi nag loolu boo déggee Alxuraan innama sadaqaatu lil fuqaraa, maanaam sarax ñi ko aajowoo ñoo ko moom. Kon ba pencum Yàlla kuy sarax du fi jóg, kuy nangu sarax du fi jóg. Am na lu gën a pire loolu.
Mooy lan?
Wa amma saa'ila falaa tanhar, mooy ñiy laaj di wut si yow Muhammad, ku dikk loo am loo ko mën a jox, jox ko. Kon laaj du fi jóg de, Yàlla wax loolu de, Yàlla moo wax loolu. Waxaan na sax wa amma saa'ila falaa tanhar wa ammaa bi ni'mati rabbika fahaddis, maanaam daal gaa yee laaj si bu leen gànt. Faqul lahum, am na faa laaj maan faqul lahum aw bi maysuurin minal kalimi, maanaam gaa yi dikk di laaj, Yàlla ko waxoon de, ñu dikk di laaj, boo amul loo leen jox, waxal wax ju teete neex, ne leen ah boo ko fekkoon nangam ak nangam. Am na sax Alxuraan ne faqul lahum xawlan maysuuran wala tajhar yadaka maxluulatan ilaa unuqika wala tabsuthaa kullal basti fataq'uda maluuman madhuuraa. C'est-à-dire mooy boobu formule la boo xam ne maanaam du lu fi mën a jógee. Xam nga lu tax? Jëmmi réew, jëmmi état bi moo ko teg ñooñu moom, jëmmi état. État ñi yalwaan, ñi nekk daara Sëñ Abo Gee, daara ñànk di yalwaan, état bi moo leen yalwaan loo. Xam nga baax. Ñi nekk daara Seex Anta Gee di yalwaan, état moo leen yalwaan loo. Ñi nekk daara yi Sëriñ Soxna bu di yalwaan, état moo leen yalwaan loo. Ñi nekk daara yi Sëriñ Mor Si ca Belal, comme man fa ma jàngee, état moo leen yalwaan loo. Ñi nekk ñooñu, état moo leen yalwaan loo. Léegi nag yalwaan moomu li ko fi mën a dindi, loolu lu facile la, lu yomb la. Xam nga tax? Mooy tey état bu jëlee, bu tourné réformé waat, indi beneen considération ñeel ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ki ñuy fayal ci école bi, ci école publique bi. Ñooyam ñoom dañoo bëgg a jàng daara, dañoo bëgg a jàng daara. Kii ne man français laa bëgg a jàng. Ñu jox considération xale bi bokk ci recette bi Sénégal di waddal ak leb gi Sénégal di leb ngir jàng ak Sénégal ndimbal li ñu leen dimbal ngir ñu jàngal seen doom. Moom mi bëgg a jàng daara, ñu daal di koy obligationné pour di ko di fay professeur bi ko jàngal. Mooy ñu ne sëriñ daara yi da ngay mokkal alxuraan wala da ngay miin alxuraan wala da ngay xam maxaarij bi, da ngay xam xaanuun, da ngay xam wars, da ngay xam xafs. Lii ci ay école sangam la ñuy defee tajrib bi, maanaam imtihaan yi, maanaam ci la ñuy defee examen yi. Boo génnee ci concours yi mën nga am daara. Boo génnee ci concours sangam di nga mën a am vers 300 000. Dégg nga?
D'accord.
Vers 300 000 boobu ñu lay fay, te boobu du doy de. Xam nga tax du doy? Mooy soo waaye waa koñ bi yaa nga mën di jàngal, mais ab étranger bi dëkk Jurbel mënul jógee Jurbel ñëw di jàng si, bu dikkee sa 300 000 mënoo ko ca dundal de. Nan ngeen mën def mooy yow mi nekk Touba, ki dëkk Touba di xëyee kër baayam di ñëw, nga dikk di ko jàngal. Léegi nag gis naa ay sëriñ daara yoo xam ne ci ñoom ñi ngi toog di saboter njàng moom. Xam nga ñu ko def mooy ñoom dañoo am tuuti ay moyens, te moyens yooyu dañoo bëgg exploiter discours yi ngir feesal seeni daara. Parce que jël parce que tabax daara comme man. Man actuellement man xam nga tabax naa daara.
Ah, tabax nga daara.
Tabax naa daara.
Fan la nekk?
Mi ngi fii Kër Ndiaye Lo Dakar.
Ah d'accord, Kër Ndiaye Lo, waaw.
Kër Ndiaye Lo Dakar. Tabax naa daara Kër Ndiaye Lo Dakar, tabax naa daara Touba. Comprendre te daara ju ne ay millions laa ko tabaxee. Léegi nag ñun léegi nag tey ñun ñi nga xam ne ñun ci niveau ci sëriñ daara yooyu lañ bokk. Ñun mën nañu fexe ba maanaam defar ay établissement yoo xam ne day nekk interne. Maanaam xale boo ñëwee da ngay fay benn 50, benn 60 000 pour jàng. Léegi ñu loolu suñ chiffre d'affaires la yokk. Ñun ñu mel noonu nag tey bu ñu bëggee saboter nag ma Samba ma dem ba mi xëy dem jàng ba sax moo ñu jàngal ñun. Ba ñun tey bu ñu toog sax di wax ci alxuraan du ci doon suñu morom, wala bu toogee ñun buy wax ci alxuraan wala moom buy wax ñun du ñemee wax ngir xam gum ñu ko gën a xam, waaye ñàkk nay moyen nag te bëgg naa jàngal te mën naa jàngal te nga xam ne itam wërta def leen lu dul jàngale. Te moom mbaarum jàngale képp amul lu mu ko defaree. Léegi nag ay mbokkam ak ña xam alxuraanam yéene am yéene alxuraan seen ak njaboot yut ko ko. Léegi kooku moom lu mu leen di dundale bu yelwaanu nu xale yi jànge, te pourtant yelwaan mi téewul xale yi jàng. Léegi nag fi problème bi nag, nga xam ne état moom loolu mën na ci jël ay responsabilités am.
Mooy
def ci si dem ci sur le fond, mooy jëmmi ay dëgg nit ñoo xam ne ñi ngi ci feu rouge yi taxaw.
Loolu laa bëgg a wax.
Maa ngi Waaw, xam nga ñoom dañuy maasaat rek.
sëñ bi, waaw, dama ni. Li nga wax ni Waaw, li nga wax ni xel mën na koo nangu, mais tamit ñun Dakar lañ nekk.
daa war a xewi. Maa ngi ñëw.
Parfois nga gis ci benn bërëb loo xam ni xaw ma yelwaan a rax wala da lu ci bokk la ci nekk.
Maa ngi ñëw.
Ñoo xam ne dañuy toog sëñ bi di tàllal loxo guddi ba ci dem sax bay daw di jàpp yére jàmbur yi, ñoom ci lan lañ bokk?
Très bien. Xam nga loolu fa maanaam boo demee ci feu rouge yi, par exemple da nga fay fekk ay nit ñoo xam ne, par exemple ay nit ñoo xam ne ñoom fa lay boo fa jaaree 8 heures fekk leen fa, boo fa jaaree midi fekk leen fa, boo fa jaaree 2 heures fekk leen fa, boo fa jaaree 5 heures fekk leen fa.
Ñu koy fanaan sax.
Boo fa, très bien. Kooku moom Deesu boo koy tuddee yalwaan kat, doo ko tuddee dongob daara bu yalwaan. Kooku amul benn relation ak daara.
Kooku lan la?
Kooku ki mu doon mooy koo xam ne la, maanaam dañoo bari de, ay soxna mag moo xam ne man ni man lay toll, am ay cëram, dara sikku ci. Dara sikku ci, mun a day yalwaan. Kooku da ngay defar loi, da nga di ko punir. Maanaam dem prison sax na ko ci mën a fekk. Maanaam boo leen di exil, di leen dugal ci avion di yóbbu, dañuy ñëwaat. Boo leen dugal ci avion di yóbbu, dañuy ñëwaat. Da nga leen di punir, dugal leen ci prison yi, ñuy mos 3 mois, 4 mois, bu ñu génnaat ba xam danañ ko defaat. Loolu très facile la. Kooku du tudd, maanaam du yalwaan. Loolu tuddul yalwaan. Loolu man xaw ma nu mu tudd, waaye tuddul yalwaan.
Jërëjëf sëñ bi.
Dégg nga, léegi nag tey ñun ñi nga xam ne ñun tabax nañ ay daara. Ñun ñu bëgg a jël benn position folli daara yee.
Waaw.
Ngir ñun soxla nañ ñun am position, nit ñi jox ñu seeni doom.
Waaw.
Di ñu may, di ñu fay xale bu ne 60 000 par weer, xale bu ne 50 000 par weer, ngir suñuy daara fees. Suñuy daara fees, ñu mën cee am xaalis. Effectivement fa la njàng ma gën a gaawee. Loolu dëgg la. Effectivement njàng mi ci xale yi fa la gën a baaxee, ndax léegi ñi ngi dem sax bay monteel xale yi ay climatiseur, te loolu alxuraan yaayoo na lu ëpp loolu.
Waaw, kokki dégg naa léegi dafa bakkane.
Ah, bien sûr. Ah, ñun ñu suñuy daara noonu la mel. Dégg nga? Dañu ne montel ay climatiseur. Neen dafa lépp. Tout ça dara du manqué. Suñuy daara dañu am ay climatiseur, dañu am ay ventilo.
Ak télé ak tout ça.
Ak télé. Te bu ñu xëyee bala ñoo togg añ, dañuy laaj xale yi lu ngeen bëgg a añee tey.
Daara yooyu neex na de sëñ.
Lu ngeen bëgg a añee, xale yi dañ koy def vote. Buñ dee maanaam 20 xale, su fukk yi bu fukk yeeg benn ne tey maa fa yàpp la ñuy añee, maa fa yàpp la ñuy togg.
Ndeysaan.
Xam nga lu ko waral? Parce que seen i waajur ñoo ko joxe. Seen waajur ñoo ko joxe, ñoom ñoo ko moom.
Dëgg la.
Weer day na waajuram jël 50 000 francs fay la, ne la sama doom. Kooku dafa doon ci obligation, soo xëyee nga ne ko tey looy lekk.
D'accord, am na solo sëñ bi.
Xam nga 10 personnes yu ne am nga 500 000. 20 personnes yu ne am nga 1 million franc.
Oui.
Maanaam 40 personnes yu ne am nga 2 millions. Léegi 2 millions francs tey 1 million 500 dundal nañ xale weer.
Loolu dëgg la.
Dundal na leen fa, bu fekkee nangu nga investir ci xale yi. Bañ a gàddu ak waajur wi la jox doomam. Ndax mu xam ne daara yelwaan mi ngi fi, mu teggi daara yelwaan ñëw jox la yow. Dégg nga, kooku obligatoirement da nga man damay rayante xale yi ngir bu ñu demee seeni waajur di dugg ci seen néeg waaj tëdd ba yàgg ñu ne néeg bi dafa tàng.
Fa ma dàq.
Waaw, dafa tàng. Xam nga dafa baax ngir waajur moom xam ne moom alalam sànniwu ko, loolu it na mi fi. Te lu baax la, te yàlla dafa daara yépp àgg.
Allahumma amin.
Dégg nga, waaye daara yi Sëriñ Abo Guèye ci ñànk xale di yalwaane, moom la muy produire ci ay kaangi alxuraan, daara yi nga xam duñu yalwaane ñi ngi fay ay 100 000 francs, mënuñu ko.
Dëgg la.
Te ñuy produire xale yi nii di leen fay, ñi xale yi ñi fay ñi leen di jàngal pour seen alxuraan di dugg ci 4 at ak 5 at ñuy mokkal. Sëñ Abo Guèye ak ñu mel ne moom ñoo leen jàngal. Sëriñ Mor Si ak ñu mel ne moom ñoo leen jàngal. Daara yooyu mooy ndeye daara yi.
D'accord.
Kon man gënalu ma may gis sax ay sëriñ daara di leen attaqué, dama koy gis. Dama koy gis. Te du dara lu seen daara yi ñu tabax doo nga tax ñuy def noonu, seen daara yi ñu tabax. Seen daara yi ñu tabax, te man tabax naa daara comme ñoom. Seen daara yi ñu tabax moo tax ñu attaqué daara yooyu. Gis seen daara yi ñu tabax man na gën a kii. Mooy adduna ba adduna yi tukki mooy du tolloo.
D'accord.
Ba adduna yi tukki mooy du tolloo.
Loolu am na solo.
Moo tax man di cité daal man. Nga baal ma basi. Man di cité man Position bi ma ci am mooy Cheikh Ibra Faty ànd na ak Serigne Touba dem Ndar.
allez-y, allez-y.
Ba mu demee Ndar di seet maam Askamara, an na fu waddu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani, foofu la ko taalifee. Ba ma yàggee ba yàgg gisul maam Askamara, dund bañ waajaloon jeex, mu wax Cerno ne ko kaay ma wan la ay kër yoo xam ne bu nga ca yalwaan, nga ca yalwaane. Cerno ci boppam, xam nga Cerno Ibra Faati ni mu toll, di yalwaane ci kër yooyu dindil Xaadimu Rasulullah, ndax kër yu néew wala mu ne ko ñi amaana ñu dundee seenu ñaq. Xam nga nit lu sa wërsëg néew néew, bis nga xëy dal ci loo soppee si cin.
Loolu dëgg la.
Ba bis Cerno xëy dem ca ñooñ mu doon yalwaane, ñooña sarax ko ñam bu neex tabakkane, mu indil ko sëñ bi. Sëñ bi xool ñam bi ñaa ko demoo ca kër waay néew doole ma la doon sant nga dem ca xanaa. Mu ne ko dem naa ca. Mu ne ko demoo ci, mu ne ko dem naa ci. Ba seen wax commencé def nii, sëñ Tuubaa tey ji wax mu ko Cerno da ngaa dem wax ma bu dee nanga ma naa. Mu ne ko nag sëñ bi yaa ma yar, yaa ma yar, yaa ma jàngal, xaw ma kenn ku dul yow. Adduna ji nit ñi dox ci kaw sa yow laa ci gën a gëm, yow laa ci gën a bëgg, waaye mënu maa tax a wax lu dul dëgg de. Waaw, fa nga waxoon dem fa laa dem. Mu ne ko ak saa Cerno la may wut ci yow am naa ko. Dégg nga, sëriñ Aliou Diouf Lambaye keroog bi mu jaayanteeg sëñ Tuubaa, fan la ko sëñ Tuubaa yebal ca Maam As Kamara. Dégg nga, mu ne ko dem na fa Ndar, yalwaan fa Ndar ren ba déwén. Boo fekkee woon jihaad ji ren daña dawoon.
D'accord, ñu daaneel foofu, dem ci beneen fa am na solo. Xam nga xaju bi dinaan jël, xam naa dina jël émission exclusive def ko ci daara yi, sëñ bi. Alors sëñ bi, loolu am na solo baax a baax ci daara yi, mu nekk pensée bu am solo boo xam ne am nga ko ci. Alors ñu dem ci li nga xam ne tey moo jëm ci, wax dëgg Yàlla, ni ma koy waxee rek, xalaat bi di am solo baax a baax jëm ci actualité politique bu Sénégal. Tey jii gis nan boobaak léegi.